Man du lu may yaakaar quoi, man ay fee laa lay wax. Man dama gis loo xamante ni man dama jàppoon ni dépassé nañ ko. Te man gis nga li may wax nii, ah, intérêt Sénégal képp la, man li ma si gagné dara.
Mais c'est dans les deux camps quand même.
Camp yëpp la.
Waaw. Parce que violence bi ñaar a koy def quand même.
Camp yëpp la. Politiciens yi laa la wax de. Politiciens yi laa la wax de. Mais xam nga, man balaa wax waxi opposition, wax la ki ma votel, jox ko budget wala bokk ma jox ko, teg ko ci condition di ko fay, jël contribuable di ko fay par weer. Man balaa maa taxaw di wax koo xam ne def jotagul pouvoir, mooy li ma doon wax ci jamono Macky Sall rek bi gars yi di wax naan ay xam nga non Sonko tamit naa nga may leen. Man amul lu may wax Sonko, man dama gis pay bi naan 2B daa daw. Wax ko, dama wax carrément ne man du ma gis pay bi naan 2B daa daw. Man ñi nekk ci pouvoir bi laay njëkk wax, parce que ñoom am nañ possibilité gérer loolu yëpp. Man normalement loolu laa waxoon carrément, dama ne leen man gëw ma vidéo bi laay seetaale nii quoi. Pour bu fekkee mën naa ko jox. Momo mu teg ko quoi, ñu xam li may wax. Man j'ai pas d'intérêt à di jéem a sosal kenn wala may yàqal kenn. Parti au pouvoir ak opposition laa lay wax, ñoom ñëpp laa lay wax, politiciens yi laa la wax, ñoom ñëpp ñoo fi nekk. Merci, vidéo yaa ngi nii, Momo yor na ko, vidéo yaa ngi nii. Mais lii xool gain bi jaasi la yor ak arme à feu. Te lii xoolal, même scène bii nii amoon na ci période Macky Sall, ñu def ci ay live wax ko fu nekk. Xool gain bi li mu yor. Mais man fan la Sénégal jëm?
Lii caravane Pastef la.
Mais ñun léegi nag, léegi xam nga laay wax man, ah, dama ne léegi ajara léegi ñun. Xam nga ñun bii lañ gis. Léegi benn ñeneen beneen camp yi ñoom nan la ñuy def, ñoom lan lañ def, xam nga ko.
Bu ñu tasee.
Waaw.
Lan mooy xew?
Waaw, mais kon Sénégal fii la dara nekk, fii la dara toll ci réew moo xam ni xale yi am na ay xale yoo xam boo demee fii nii Kër Mbaye Fall ci suuf la ñuy toog di jàng, amuñu table ba bu ñu toog. École yi, hôpitaux yi, li ma la wax léegi, nit ñi amuñu fuñ tëdd. Yaa ngi gis. Ñëpp gis ñëpp gis nañ Bakel fleuve bi moo màbb fekk si nit ñi, fleuve bi moo débordé.
Maanaam les priorités sont là.
Am na école yoo xam ne ba léegi ndox mu taa bi moo tax xale yi jàngi wuñu, ndoxu daaw bi moo fa taa, wax ma la ndoxu ren de, xale yi jàngi wuñu. Mais jeunes yi ñu dajale nii, bu ñu leen jëloon def leen ci loolu investissement boobu noonu, yóbbu leen Bakel, ñu dem jéem a jàppale waa Bakel. Bu ñu jëloon xale yi, jël xoolal, jël leen ñu dem defar école yi, école yi taa noonu bay ko. Mais ana don de soi bi ñu doon wax, taqale fii nekk opposition di bay ay tamaate di bay ay muraake, léegi dañ ko bàyyi.
Est-ce que tamit nekkuñu ci nga jàpp ni par exemple le fait que déjà ñuy waaj li nga xamante ni moo di élection législative yi, bu ñu paree ci élection législative ñu taxaw carrément ci li nga xamante ni moo di priorité yi.
Mais moom laa mais est-ce que jar na lii? Mais en réalité waaw, mais est-ce que jar na lii? Est-ce que jar na lii? Lii ñi ko doon def dañ leen fay jëlee. Fan la yow?
Jarul violence moom, campagne moom jarul violence.
Léegi mais man violence bi politiciens yi nekk nii, mais lii est-ce que jàmm la ci Sénégal? Parce que naa la benn affaire rek, force de défense et sécurité yi, gendarmerie ak police, politiciens yi dañ leen a commencé soof, parce que ñoom gars yi dañuy def seen i njombe ba pare, après ñoom ñoo koy subir, ñoom ñoo ciy dund lu kenn xamul, te ñoom ils sont pas respectés, duñu voté, kenn joxu leen seen cër, amuñu syndicat, te coono yëpp ñoom ñoo koy daj. Ñooy fanaan ci mbedd yi, taxaw ci tali yi, sol seen yu diis, lu xew ñoom la ñuy sànni xeer, ñoom ñoo nekk ci diggante ñoom politiciens yi di reyante seen biir rek. Te lii yëpp politique yi la. Ah, man dégguma Youssou Ndour, Baaba Maal ñuy xuloo, dégguma Balla Gaye ak Modou Lô ñu ngi xeex, dégguma. Man xam nga politiciens yi rek la. Mais ñii lan mooy problème politique bu Sénégal? Est-ce que ñun dañuy dëkk ci revenir en arrière depuis ba léegi? Mais lii mooy àdduna. Est-ce que amul kenn ku mën a taxaw wax ñuy dëgg? Les politiciens, man je te parle de tous les côtés, ah. Ñaari cas laa lay wax, rawatina nag ñi nga xam ñoo nekk ci pouvoir bi te ñu fal leen fal bu noble, def fi élection bu musul am Sénégal moo fi am. Élection boo xam ne Sénégalais yi dañoo jug massivement taxaw, sanctionné, voté, tëdd ko ay kaso, ñi dee, ñi perte ci seen i bakkan, ñu jàpp nit bëgg ko toroxal, ñëpp jug ne ko du fi amee, di doxalee nii. Mais ñooñu même pas 6 mois ñooy doxal nii nii ci mbedd bi nii.
Jàppoo ni ministre de l'Intérieur war naa taxaw ci mbir mi?
Mais déggoo lu mu la wax, dama la ministre de l'Intérieur ñii ñooy kilifaam. Loolu laay wax sànq, loolu la gars yi, loolu laa la wax sànq nga koy bañ.
Ministre de l'Intérieur.
Kan mooy kilifa ministre de l'Intérieur? Kuy kilifaam?
Le président de la République moo ko nommé.
Président de la République kan mooy kii am?
Premier ministre.
Njaati kii am, premier ministre moo nommé ñooñu ñëpp. Ñoom ñëpp gouvernement bi ñoo leen fal. Te pourtant président Diomaye xamul lu gën a grave Sénégal lu ñu nekk di dund nii. Ah, mooy président dëkk boo xamante ni au fait président bi du am kàddu.
Comment ça, Karim?
Mais yow gis nga Diomaye barki démb li mu wax, ñëpp dégg nañ ko.
Lan la?
Xam nga ne bu doon Diomaye Faye kese kese du demee nii, ndax irresponsabilité bii nii nekkul ci Diomaye Faye, parce que politiqueul moom mën na ko gars yi moom deful moom li muy wax noonu ay gars yi dañ koy jëm a chanter loo, mais moom il sait tout simplement, il sait pas chanter. Moom war a loolu dëgg la si moom de. Mais problème mooy ñi mais xoolal lii lan tey par exemple su ma ñëwee ñu ne Barthélemy bu fekkee dafa génne ay nit ñoo na ay yor ay jaasi di xeex, mais nan la siy gagné moom? Sonko bu fekkee Pastef dañoo génne ay nit comme nii yor ay jaasi di xeex, mais ñoom lan lañ siy gagné?
Après lan la? Sénégalais yi sont les Sénégalais se sont toujours exprimés ci urne yi, dem def seen exprimer wu, xoola expression boo xamante ni dafay leer naññ, dem voter.
Jeunes yi ñoo ci gaañu.
Balaa 14 heures presque vote yi jeex na, nit ñi dem nañ seen i kër toog di xaar résultat yi. Mais lan moo fi jar lii? Lan moo fi jar lii? Léegi ñun le peuple, ñun le pas peuple, nga xam ne ñun bu ñu añee duñu reer, ñun ñoo sonn, ñun ñoo nekk bu ñu feebaree duñu faju, ñun la suñuy doom di nekk ci hôpitaux yi di am problème mu ordonnance, te ñun la ñuy dajaloo, ñun rek ñooy reyante. Est-ce que gis nga benn homme politique sécurité bu wóor lay am ñu wër ko? Mais lii lañ doon waxal Macky Sall. Ñun dañu doon wàcc di kaas naan Macky Sall waru. Man discours bi nii, ñun yàgg nañu wax booy yi dañ wàcc xeex, dañ fa war a jëlee Macky Sall. Discours bi la ñu waa Pastef doon wax, la ñu waa kii doon wax, waa APR naan homme politique yi kenn du ci gaañu, yéenay xeex da ngeen di perte. Mais ma leen wax c'est pas, c'est faux. Réew ku dara jël sa alal tëdd ci. Yàq sa réew. Jël sa or, jël sa zircon, nangu sa xaalis, sàcc sa alalu réew, da nga war a toog jàkkaarloog moom, xeex ak moom. Mais bu ñu demee nag ndeysaan ba Sénégalais yi xeex, ñu tëj ba tëj ay xale yu am 8 ans, ñii ñu dagg seen amputé leen, ñii ñu tuur seen i bët, ñi tëdd ci hôpitaux yi, ñi nekk ci kaso yi ay un an, ay père de famille, ay mariage tas ci, xam nga ay nit dee ci tëdd ci bàmmeel yi, 87 personnes. Mais est-ce que war nañ dundaat lii ci 6 mois? Kan mooy wax sénégalais yi dëgg quoi? Tama na de tous les côtés ah. Kan mooy toog wax sénégalais yi dëgg quoi? Est-ce que Sénégal kilifa yi waruñu jóg tamit jël kàddu quoi, wax ak politiciens yi nii? Mais ñi amee nañu sonal nañu de.
D'accord. Alors di saccager ay.
Mais c'est grave. Mais nii kañ lay jeex? Tey Ousmane Sonko bu ñëwoon.
Te campagne bi mi ngi door a door quand même. Alors est-ce que tey taxawul, il est temps que aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci tête de liste yi di def campagne yi, ñu wax ak yor beneen discours boo xamante ni aussi dinañ gën a ñaax xale yi ñu bañ a dugg ci li nga xamante ni moo di wàllum violence bi.
Moom laa lay wax. Non. Xoolal, xoolal, Ajara, Ajara, Ajara. Ajara, violence bi mënoon na bañ a àgg fii. Fekkoon Barth dafa violent, Ousmane Sonko ñëw woon ko ni ko xoolal fii violence amu fi, parce que xeex ñaara koy def de, Ajara, xuloo ñaara koy def de.
Mais buñ leen attaqué nag?
Moom laa lay expliquer, ah, moom laa lay expliquer nii. Attaqué, xoolal attaques yi, xam nga.
Yow Karim, buñ ñëwoon attaqué la, doo riposter?
Non, xam nga moom laa lay expliquer, Ajara. Ajara, tey ah man gisuma ku ñu attaqué, dama gis ku génnee jaasi, gis ku yor ay armes. Man loolu laa gisoon ci Macky Sall, te dama ko xeexoon ci Macky Sall, kaas ko ci Macky Sall. Te kon tey su ma ko noppee nii, seytaane bu moo laay nekk. Te cautionné moo ko benn homme politique, amul benn homme politique bu am dayo bu tax ma lay accepter lii nii. Xam nga ndax tu comprends ce que je veux dire? Est-ce que comprendre nga? Léegi man dama ne ñun tey Sénégal bu demee ba agsi fii nii, léegi ñun rôle bi ñu doon xeex démb la fan la mujj? Est-ce que lii du échec?
D'accord.
Léegi ñi dee tëdd ci bàmmeel yi ñoom, mais est-ce que lii nekkul échec? Man lii laa la wax de.
D'accord.
Tey pouvoir xoola ku ñu fal ci 54 %. Mu leer ne yow majorité dëkk bi ñu comme ñoom ni ñu koy waxee, dëkk bi moom lañ àndal. Dañ ne dëkk bi Pastef lañ àndal. Yow xoola, bu dee dëgg la looy campagne sax, bu dee dëgg la rek, RTS sax mu Sonko mënoon a toog sax RTS.
Soxlawul woon sax muy campagne.
Mais xoolal, wan ne wan gars yi jàmm. Yow dañuy jox, yow dañ la jox réew, jox la ko jox bu rafet, dëkk bi jóg jóg xeexal la, ñëpp sonal sonal la, ñëpp daj du nekk. Yow boo ñëwoon ne leen xam ne lan la, dëkk bi daa may priorité, dëkk bi amul xaalis, Sénégal metti na, campagne bi sax ñun moom Pastef duñu sax campagne. Toog télé RTS ngay def sa discours, wax sa ñetti wax, li muy war a am da koy am, ñi ko gëm gëm nañ ko, moom xam na loolu. Kan mooy xeex ak moom? Kan mooy dem foofu di sànni?
D'accord. Beneen campagne bu ñuy defee ci beneen mbir, muy ci beneen côté, ki nga xamante ni moo fi nekkoon jiitum réew mi di président Macky Sall. Campagne bi mu koy def en ligne, mën naa ko waxee noonu, par ay appel vidéo, ay message Aussi moom Macky Sall mi fi nekkoon njiitum réew mi, ki nga xamante ni moo di Mimi Touré, moom jàpp na ni askan wi waruñu sax di xoole koo xamante ni ñëwul.
Kan si?